Mbokki internet yi, lii nag ci Njaareem la xewee, fii ci Njaareem, ci quartier Médinatoul. Ndaw ñi ñoo génn di manifester ci guddi gi, lànk ni dañoo sonn ci couvre-feu bi. Gendarmerie nationale nag ñëw na fi. Bi fi gendarmerie ñëwee, ñoom nag jàmbaarloo nañ ak gendarme yi, jot nañ cee jàpp ñaar ci ay ci ñoom ci seeni ñoñ. Te oto gendarmerie bi ñoom tamit taal nañ ko, toj pare-brise bi. Taal bi nag jotut a tàkk, ndax bi mu commencé taal, ñoom ci seen jëmmi bopp gendarmerie ñoom ñoo ko fay. Mbir mi nag yéeme na lool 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 ba àgg ca, ndax ba léegi ñoom ñi ngi wéyale seeni manifestation ci yeneen gox goxaat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir quartier Médinatoul fii ci Njaareem. Mbokki internet yi, lii nag ci Njaareem la xewee, fii ci Njaareem, ci quartier Médinatoul. Ndaw ñi ñoo génn di manifester ci guddi gi, lànk ni dañoo sonn ci couvre-feu bi. Gendarmerie nationale nag ñëw na fi. Bi fi gendarmerie ñëwee, ñoom nag jàmbaarloo nañ ak gendarme yi, jot nañ cee jàpp ñaar ci ay ci ñoom ci seeni ñoñ. Te oto gendarmerie bi ñoom tamit taal nañ ko, toj pare-brise bi. Taal bi nag jotut a tàkk, ndax bi mu commencé taal, ñoom ci seen jëmmi bopp gendarmerie ñoom ñoo ko fay. Mbir mi nag yéeme na lool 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 ba àgg ca, ndax ba léegi ñoom ñi ngi wéyale seeni manifestation ci yeneen gox goxaat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir quartier Médinatoul fii ci Njaareem. Mbokki internet yi, lii nag ci Njaareem la xewee, fii ci Njaareem, ci quartier Médinatoul. Ndaw ñi ñoo génn di manifester ci guddi gi, lànk ni dañoo.